Te man loolu sax taxumaa jóg ay.
Yow comme dafa mel ni combat soog moo la tax a jóg de.
Waaw, combat soog.
Combat soog a ngi nii.
Kon moom amoon na ñaata combat?
Waa jaa ngi nii.
Am na cinq
Nu mu nekkee combat soog moom?
Te moom
Nu mu nekkee combat soog?
Ah, parce que
Am na ñoo xam ne deux combats la ñu am.
Seen combat la, seen combat.
Lamine, defal ndànk, combat soog su waay ne la Mbacke Faye neen du combat soog.
Ah.
Mbacke Faye neen du combat, nee na mu nekk combat soog, nee na du combat soog, nee na yéen ñaar du combat soog.
Samay moroom bay bëre moom.
Dëgg la, maa ko mën.
Ah, moom nee na du sa
Bàyyi leen ñu waxtaane ko. Nga ne yow.
Non.
Kii maa ko mën.
Lamine, kii du ma waxtaan ak moom waaye saa yi man kii du ma.
Du combat.
Soxlawu ma ko.
Su ñu géewaloon léegi fii nii, ñu géewal bi léegi fii nii léegi.
Dafa daan Déedéet, bul teg, dafa daan sox mu ndaw de, sa doomu ndey de, da koo daan.
Déet, bul teg. Fii du pour bëre.
Dafa daan sox mu ndaw de.
Boy, bu ñu géewalee Déggoo li ma la wax, maa ak yow 70 000 combats.
Frère nga daan yow. Su ñu géewaloon 10 combats ma daan 10 yëpp.
Mais du ma bëre yow, maa la mën. Maa la mën, du ma sa morom.
Déggoo lu ma
Maa la mën.
Mën,
Man du ma sa morom laa la wax bay bëre ak yow.
Sa bëree laa bërte yow.
Non, bënnul kay, bënul, bënnul. Dama laaj seen waa écurie ba xam sama bëre bën na wala bënnul.
Ñan laay laaj suñu écurie?
Sox mu ndaw.
Xamoo ko.
Soqum ndaw rek nga fa daan.
Boy, man du ma débat ak yow sax Du ma sa morom bay débat ak yow.
Daanoo fa keneen.
Kii dalaa xeeb de, booy la la wax de, xeeb na la de trop sax.
Seen patron laa waroon am ma xam.
Kan?
Seen patron Modou Lo.
Non. Non.
Yow sa séeréer bi di xoos nga naan sama patron Modou Lo.
Non, bul toog fii nag naan ay Modou Lo yéen nag ëmb nag.
Dafa neex waay.
Bul wax loolu waaye.
Li ngay def ni du yëfu góor.
Yow non, yow Baye Fall nga, bul wax loolu waaye Modou Lo.
Góor du xaste.
Ah de, am na droit nag wax de, wax rek moom.
Non, mais Dafa war a ànd ak kii nu mu tudd.
seen patron laa soxla.
Taalibe.
Taalibe. Modou Lo boo koy wax dafa war a ànd ak taalibe.
Taalibe amu fi, non.
Mais bàyyi leen
Non, non, bàyyi ñaar ñi ngeen.
Xam nga daal ñaar kii bu waxuma ak moom, aw ma soxla ci moom. Booy.
Amul soxla ci yow de.
Wala boog.
Saa ëppoo ma victoire.
Soxlawu ma ko.
Ëppoo ma victoire, ëppoo ma
Yaa ma victoire, yaa ma combat, yaa ma dàq bëri, yaa ma def, jëlal waaye soxlawu ma la.
Lépp maa la ko
Anyway, yàlla ci leen.
Lépp maa la ko dàq lépp.
Mais foo teg ne soxla woo ko te mu def saison 4, 5 combats. Daan ñu ay Mamor Bébé Talla.
Su ma soxla soxla ma ko.
Yow soxla woo boo xam ne yaay wër ci plateau yi di ma tëkk.
Non, fu mu teg?
Fu ne nga taxaw jox leen ma Mbàkke ma Pël bu rafet invité wala nga may tëkk.
Plateau ya. Benn yoon. Ak fan?
Fii tëkku woo ma.
Te ku ma la da ngaa dégg ma maa yow combat da ngaa dégg ma wax la.
Loo wax léegi?
Lan?
Loo wax booy?
Man ñaar combat.
Wàññil sa tempérament. Man li ngay wax ni këfu ma.
Déggoo lu ma saa man mbër laa.
Booy, man Mbàkke ngay waxal, man li ngay wax ni li jënti ma la sax yow.
Man ngay waxal.
Yëgu ma ni sax yaa ngi dund.
Ëmb ngay waxal.
Waaye ban ëmma?
Pikine Parcelles bi daal bëgg naa.
Maanaam may ëmma. Kanamu français bi Maanaam may ëmma.
Maa la mun aller-retour. Maa la mun aller retour.
Koo mën?
Yow.
Kanam français.
Man nga mën.
Yow maa la.
Waaye yaa ma mën, jëlal. Yow xam nga lan nga bëgg ku la may coow. Soxlawu ma sa.
Soxla ma sa coow yow. Soxla ma sa coow.
Wax ak yow sax yow.
Soxla ma sa coow.
Booy, Pikine amul woon góor gu ma mën a daan.
Dégg nga parcelle.
Pikine amul woon góor gu ma mën a daan man, loolu amul.
Wax ji rëy na lool lool lool.
Góor gu ma mën a daan laa la wax, góor gu yeewoo Pikine gu ma mën a daan man amul.
Dégg nga parcelle kenn mënu ma fa daan.
Waxal leneen.
Lay wax
Parcelle déggoo lu ma yow.
Bilaay wala.
Fanaa ak sa patron kenn mënu ma fa daan.
Pikine amul góor gu yeew gu takk ngemb gu ma mën a daan man amul, te du am ba ak yomal xiyam.
Li nga wax amul.
Fu ma leen jàpp dañuy tëdd.
Li nga wax amul sawaay.
Pikine ba mu daj laa la ron.
Ci Eumeu Sène.
Ñëpp. Tout, bàyyi ma kenn.
Ama Baldé.
Ñëpp.
Sawaay Lamine.
Soq bu ndaw.
Waaw.
Man waxuma.
Sawaay déggoo la benn yoon la fa dugg di takk rajo.
Man waxuma Mbàkke sax de, waxuma Mbàkke, mais Ousa 2 rek moo ko indi woon pour nit ñi daan ko fi barke alxuraan.
Ndiaga Thiam.
Ah non, non, non.
Musul mooy.
Non, vraiment.
Moussa Xaadim Moussa, Xaadim Moussa.
Yaa ngi jéng, wuy ma Xaadim, yaa ngi.
Benn yoon la dugg Pikine di wax.
Dama ne yaa ngi jéng.
Waaw, dama laa jéggi.
Ronaldinho Ibrahima Ousa 2 barke alxuraan musul mooy mi ngi ci
Sa gémmiñ bi laay
Xaadim Moussa.
Ku mu ci jàpp dalay daal Xaadim rek moom tey bu ñëwoon. Barke Nee na jox leen ma kii nu ma jaga doole barke alxuraan.
Non, moom kon yaakaar na ko de. La ilaha illallah.
Sikar naan kafe rek
Xaadim mais gis nga làmb.
Non, loolu nag yow doo ko bàyyi mu jël njaga doole.
Boobu gëj ay am ci làmb boobu.
Waaw.
Muy jël ñu boobu.
Doo ko bàyyi mu jël njaga doole. Doo ko bàyyi mu jël njaga doole.
Lu tax du jël njaga doole?
Waaye Tolloowuñu.
Ousa 2 di xale bu tuuti.
Mais tolloowuñu.
Am de làmb ki Ousa 2 dafa naqaree bëre de.
Mais dañoo tolloowul. Te poids lourd la.
Xam nga mbër mën nga arrêté nekk ci caaxaan, mais Xaadim ba mu bàyyi ba bëri mi ngi ci siraatal mustaqim.
Naan
Naan kafe sikar rek lay def.
Jërëjëf, mi ngi noonu ah.
Waxal ak Mbàkke mi.
Ah.
Soxla moo sax kii góoru soog laa soxla.
Oh. Yow yéegal na niveau bi.
Ah, yow Ousa 2 bëggoo.
Ah.
Xaadim Ousa 2.
Champion champion kooku champion.
Ousa 2
Waaw Xaadim, waaw lay lu gëj yow Xaadim.
Moussa, café gi rek am café gi bàyyi faale café gi.
Mais du liggéey. Mbër yëpp dañuy liggéey di.
Waaw.
Am na mbër yoo xam ay
Ndax xam naa ne ñemewul kii ñemewul.
Non, Mbàkke moom mënu laa ragal moom.
Mbacke ma sama ragal de.
Non, mënu laa ragal, mënu laa ragal.
Ñemewul fit bi day ruux.
Non, mënu la ragal moom.
Lamine, yàlla dafa dogal
Parcelle la dëgg moo tax parcelle ku fa.
Ñu may proposé ay adversaires yu gën a kawe kii.
Mais ñi commentaire laa foog ma laaj loolu.
Waaw, mais tey man ñi may proposé ay Gamou Gueye, di ma proposé ay Boy Sey 2, Kon lu may soxla kii kaan?
Combat bi jaadu na war a jaaduwul? Ñu commentaire la lay laaj, nañu wax seen xalaat.
Eumeu Junior Mbacke Faye.
Ñu ci njëkk a wax ne combat bi.
Taxaw.
Combat bi c'est logique de. Nee na combat bu logique la. Ah, pourtant man combat bi damaa foogoon combat bu logique la de.
Xam-xamam la wax rek.
Man mii tamit comme sama xalaat ndax la de.
Man Waaw, mais xam nga tey nit ki di nga bëgg di nga bëgg a bëri nit ñi.
Man sama xalaat. Man jàpp na ne combat bi Waaw.
Yow ni ngay bëgg a bëreel.
Kii day toog fi di Modou Lo, Modou Lo.
Comprendre nga? Booy déglu ñu wax.
Non, Modou Lo.
Booy déglu ñu wax waaye nga respecté nit ñi nga wax.
Mooy patron. Mooy patron.
Yow li nga wax nii amul benn sens. Yow li nga wax nii waxu bëri bëgg bëri man la. Lii taxul ko combat bi taxaw.
Saa man soxlawuma la.
Waaw, kon kay noppi.
Soxlawuma la. Waaye nga
Wala nga wax. Waxal.
Waxal yow.
Waaw, kon da ngay déglu nga dallu.
Dégluwuma la, du ma la déglu waaye yow.
Waaw, léegi kon waxal.
Waxal booy waxal.
Ma waxal.
Waa Pikine ñoo mel ni ñoo gën a rëy làmmiñ ci àdduna. Te ñoo gën a neex a daan.
Parcelle nga dëkk nga ne.
Yow parcelle laa dëkk boo xam ne jàpp Ñoo gën a rëy làmmiñ ci àdduna te ñoo
Ah mais booy bi ren dugg na.
Benn yoon nga ko dugg, ma dem dugg naa parcelle benn yoon.
Waaw, wala ci yéen ñaar de da nga daan soq mu daw mu daan seen jàmbaar.
Boo bëggee dégg dëgg laa la wax, yow laa la wax, yow laay wax.
Waaw.
Kii du ma moromam bay bëreeg moom.
Waaw, wax ko ko, wax ko ko.
Pour nga waxoon yow laa koy wax, yow mi wax.
Nee na du sa morom.
Parcelle ngay jàkkaarloo ma di ko wax, yow lay jàkkaarloo di ko wax.
Yow eh.
Ah voilà.
Ma la.
Voilà.
Eh, déggoo la, kii ngay jàkkaarloo di ko wax, mais ñi ngay jàkkaarloo ma di ko wax.
Na la ko wax, voilà.
Comédien.
Waaw, yow.
Yow nga naan may jàkkaarloo yow man booy dama.
Yow eh.
Mooy man Booy.
Du wax fenn. Waaye jugal fii nga ma booy.
Yow benn dèjà Booy nekkal góor waay def yëfu góor.
Ñaar ñëpp daal noir la daal. Sama xalaat ndax na ma loolu Lamine.
Sa waay, déggoo lu ma la.
Réeroo am na ko.
Sa xalaat dina la gën a kii boo fayoon 10 millions du ma bëre ak moom.
Maa
Ndax soxlawu ma ko.
100 francs bu bëreeg yow daan la.
Kii mbëru, xam nga mbëru la, mbëru 1 million la, man bëriwu ma mbëru 1 Kii maa ko ëpp kase.
Waaw yow.
Yéen da nga mën
Ëpp ko tur. Ëpp ko lépp si làmb.
Li nga wax amul sëñ bi, li nga wax amul.
Maa la ëpp kase.
Li nga wax Li nga wax amul.
Ñaata nga mujjee fayee? Man maa bu baax 5 millions lañ ma fay. Yow da ngaa mos a fay ak 5 millions sax na yow.
Li nga wax amul, kenn fay ko.
Te wax li nga bëree lépp lépp matu 5 millions yow. Man dama waaw yow damay mag yow.
Loolu moom du ma
Maanaam may nii man damay mag yow damay bëre 800 000.
800 000.
Boo bëggee fils de Lirou mën na la may.
Non, yow eh yow.
Fils de Lirou mën na bëre.
Yow wuyu ma. Yaa kii la li jënd yaa kii.
Kii baax yow.
Kii ay
Mais fils de Lirou mën na bëre fils de Lirou.
Billaay dama ko yéene de, barke sëñ Fall dama ko yéene.
Déggoo la parcelle la.
Ñangu ndaw, ay ñangu ndaw ñii mën na bëre ñoom ay Thiès.
Ku ma fa jox.
Waaw, ay Thiès même pas numéro 2 ay ñoom Thiès.
Ku ma fa jox dama koy jël daan ko.
Parcelle Thiès.
Booy Ablaye.
La déggoo la parcelle ba mu daj.
Non.
Mbàkke nag baal
Lamine, déglu ma.
Waaw, yàlla ay Thiès. Thiès mooy adversaire am.
Parcelle ba mu daj. Parcelle ba mu daj, ku ma fa jox ma jël daan ko ñoom ñëpp.
Waaye du ñun
Yow la wax si fils de Lirou.
Ci daa am ñeme jël fils de Lirou.
Fils de Lirou mooy kan?
Fils de Lirou ko.
Moo fils de Lirou.
Barki yàlla xaw ma ko nag.
Fils de Lirou moo ko mën.
Lamb
Kii xaw ma ko woon sax, xam nga kañ laa xam bu mu bëreeg sox bu ndaw.
Ay booy yaa ñeme yàlla nag.
Sëñ Bamba ak yàlla bu ma tiim.
Waxal dëgg. Man xam naa la bu yàgg.
Xaw ma ko woon.
Déglu rek, xam naa la bu yàgg man yow sant yow nga ndaanaan nga, mais gis nga nit da ngay wax déglu rek, déglu.
Waaw,
Nit da ngay wax Moo Lamine, nit da ngay wax sa mbaaxu waay.
xaw ma woon yow.
Waaw, du sa baax dara de.
Man boo Déglu ma, boo bëri rëm ñoom ñëpp xam nañ ko. Man booy bëri Tidiane Faye numéro 2 bu Tëngéej ba ma ko daanee ba léegi benn defet la am. Man ay mbër laa daan.
Daouda Sandis.
Ay mati mati.
Waaye Mbatis nga ma laaj Batista.
Waaw.
Moom sax kii ba ko sox ba ma fay ñëw di bind poids léger.
Ba- Dama diwoon
di bëre ba Boobu
fu mu nekkoon?
Diw xaw ma.
yow foo nekkoon?
Boo foo nekkoon?
Ba ko sox ba ma fay ñëw di bëre ba gëmmante, yow boobu foo nekkoon?
Foo nekkoon booba?
Bëre ba gëmën foo premier tour nga daanoo.
Kan moo daan premier tour?
Yow.
Dama laaj sox.
Non non.
Non, loolu sox loolu teg na ko wuy ma Lamine defal sox en direct nga laaj ko ba xam man premier tour laa Lamine mbapat bi 2 jours la def.
Ñaari yoon laa ko bëre, ñaari yoon laa ko bëre.
Am na moom ma seetaan moom.
Lamine sox ko mbapat bi 2 jours la def.
Lamine loolu laa ko bëre.
Gis nga xam nga kan ak kan man xam man kan laa bokkaloon catégorie prince.
Luur laa
Tas yaakaar, tas yaakaar, déglu rek booy, xaaral ma expliqué la tas yaakaar. Voilà, Man ak Petit Lo.
Tas yaakaar.
Fu ma bëri naa si.
Waaw, déglul. Waaw, da ngay
Maa ngi koy fàttaliku bu baax.
Demi final laa daanoo.
Bu baax.
Mais man gisuma la ci mbapat bi.
Yow foo daanoo?
Non si.
Man déglu la damaa waa déglu.
La xanaa
Premier jour
Man yow ko wax dañoo daanoo prince.
Waaw, prince.
Waaw, maa ngi maa ngi
Yow foo daanoo?
Man damaa ñëw premier jour mbapat bi.
Waaw.
Mbapat dama ñëw premier jour daan qualifié. Mbapat bi fanaan. Bi mu fanaanee ma xëyaat suba dem. Ma daanaat premier tour mbapat bi, ma gis ki ma binduwoo ki ma daan binduwaat. Ma génn mbapat bi dem ñibbi. Parce que da ngay daan nit mu ñëw joxaat 1000 francs binduwaat. Loolu kañ lay jeex?
Waaw, du jeex.
Nga gedd.
Ma génn mbapat bi dem ñibbi. Barke alxuraan amul ku ma fa daan. Bu dee daan daanu naa fa, yàlla na ma yàlla rey.
Mais boobu moom sori na ci mbapat.
Daa ñëw xool mbapat, daa ñëw xool mbapat gis mbër yi.
Xanaa boobu poussière la bindu.
Non, mbapat bi moom.
Xanaa boobu poussière la bindu.
Xam naa lese nga bindu woon.
Man ma bindu lese.
Musuma bëre lese, musuma bëre lese.
Bëriwul lese, kii poussière la bindu wala
Kii gisuma ko de.
Ay catégorie ay poussière ay mi loolu lay bëre dafa.
Lamine bu ñu ko demee ci mbapat, mbapat dañu ardo yi nii mu war ma seere. Man li ma def mbapat parcelle amul sama benn morom.
Général Malika bi may bëreeg moom, bi may bëreeg moom, bi may bëreeg moom boobu laa la.
Kan?
Seen amale.
Général Malika xale laa. Dégg nga duggaguma sax si làmb.
Arrête.
Sa morom dem bëri.
Ay Général Malika ba may bëri, loolu dëgg loolu yow la, mais man ay général Malika dañoo bokk.
Sa morom dem bëri.
Tabaski li ma lay wax matul deux tabaski baakakat benn dëkk. Général Malika boobu jour boobu moo ne demi final laa daanu. Comprendre, man damay dem ci àll bi di bëri ji, te ñoom sax ñun civil damay dem ci àll bi di bëri ji. Man damay mbapat 10 millions adresse Senghor bi dama fay wàcc ba découragé. Comprendre nga, ñaata yoon ay 10 millions fi wàcc naa fi di daanu ay troisième tour kii Njaga Caam. Njaga Caam.
Njaga Caam.
10 millions lay passé moo ma génnee troisième tirage. Comprendre nga?
Waaw.
Ay waxu mbapat buñ ko fi wax, ñun liñ mbapat moom mbapatu boobu.
Moom Ndiaga Thiam moom.
Man li ma mbapat mbapatoo ko.
Léegi danañ ñëw ci yeneen adversaire, mais Toumane neen nga ñëw.
Yow man dinaa bañ Njaga Caam di jël kii.
Ñoom ñaar kan?
Ñaari mbër yi.
Man dinaa bañ Njaga Caam di la jël yow. Njaga Caam ba Moom bëri buubaa li ko proposé.
Yow de. Mbëru Pikine yi nga Mbëru Pikine yi nga ragal.
Ma bañ. Comprendre nga, di jël kii.
Yow Pikine kan nga fa bëgg a bëreel actuellement?
Pikine ci kaw.
Ñan la, ñan la?
Maag Jacob Balde combat la.
La ilaha illallah moom.
Siti si Siti Siti.
Man ay patron laa soxla, mais moom soxla moom yàlla mun na def ba mu ñëw si ñu bëre, mais wax dëgg yàlla mi ngi sama ginnaaw.
Egseegul.
Egseegul.
Dégg nga Patron la, benn patron mi ondu la foofu.
Ndiaga Thiam la.
Non, Pikine ñëpp say patron lañ.
Non.
Yow ñëpp say, yow yaa Ñëpp say patron lañ.
Benn patron la am.
Jacob sa patron la.
La foofu.
Nga bañ ko mun nangu la. Pokola sa patron la. Pokola tamit suñu frère.
Suñu papa ñun mbëri.
Ñu koy ñaanal yàlla moom dem faju ji, suñu borom defal ko tawfiix.
Suñu papa ñun mbëri. Ñëpp Eumeu Sène, Eumeu Sène mooy suñu papa ñun mbëri.
Mais nee na kii Pikine, nee na yow Pikine ñëpp say patron, nee na Jacob ñëpp say patron la.
Waaw.
Mais moom Ndiaga Thiam tamit voilà, ba léegi damaa wala damaa jum.
Non.
Mbacke.
Déggoo li ma la wax, dama ne la man dañ ma proposé Njaga Caam ma bañ, waxuma la di jël kii.
Léegi Pikine kan nga fa bëgg yow?
Wax naa la ki ma bëgg, Lamine.
Kan?
Jacob Balde.
Jacob,
Jacob champion la, damaa bëgg bëre ak moom, bëre ak moom.
Lan nga gis ci Jacob ba bëgg yow nag da nga xool li gën a dëgër Pikine?
Waaw, parce que Jacob champion la.
Ah.
Jacob la Poutine daal.
Waaw, Thiatou Yoff, waaw, moom la waaw.
Te Jacob bokk na sa palmarès. Jacob bokk na sa palmarès wala bëre nga ak Jacob.
Mais Mbacke, Jacob yombul jëflante de.
Waaw, mais champion la, déggoo li ma la
Jacob moom mënoo ko daan. Déggoo la, Pikine mënoo fa am dara yow.
Waaw, mënu ma daan Jacob, loolu yow la, yow yaa yow.
Pikine mënoo fa am dara.
Yow nga xool ki gën a feebar bu gën a métti nga jël ko naan ay Onde le Fou mooy sama patron. Waaw, koo xam ne demul dikkul nga
Neexut a jëflante, ma ne ko Mbàkke mi neexut a jëflanteel bi. Parce que Xam naa Jacob, Poutine ko mu xam naa Jacob.
Est-ce que xam nga Jacob ba?
Jacob champion la.
Kii moo gën a neex a daan ci mbëru Parcelles yi.
Parce que xam nga di ko nuyu bu baax, parce que Jacob sportif la ba pare, nit ku yaru la, nit ku am discipline la.
Te xam naa.
Comprendre nga, nit ku yaru la Jacob ak Prince. Billaay walaay, Pikine ñoom laa fa gën a respecté comme am mbër.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que dañoo am discipline, dañoo yaru.
Jacob Pikine la dëkk.
Mais kii tamit dafa yaru de, kii daa yaru de.
Noonu la yaroo Prince, man moom dañoo Prince man Prince man moom dañoo man xaaral na ne kii yow yaa gis yaroo mooy gisuma ko.
Kii tamit daa yaru.
Comprendre nga? Prince man moom dañoo daje ci benn kii quoi. Ñu doon def Affaire de MMA quoi.
Sama yaruwul rek, yow tam yaroo.
Comprendre nga? Affaire de MMA ñu ko doon def Pologne. Ñuy photo foofu man moom pour yóbbu ñu déposé ko, mais man moom bu ñu toogee di waxtaan da ngay xam ne kii nit ku yaru la.
Non, nit la.
Nit la. Nit noonu lay mel. Sportif.
Champion la.
Sa waay yaru amu fi.
Sportif nekkul da ngay am discipline benn ñaar, boo waxee nit ñi dañ lay déglu, fii télé la, ñëpp lay bàyyi xel, da ngay nekk nit, parce que lii ñu bëri mun na la si jàpp, mun na la si bàyyi.
Mbacke, loolu mënul nekk.
Looy wax day doon loo xam ne
Te xel nga da ngay teg jéem a jéggi.
Mbacke, loolu mënul nekk, ñun Parcelle lañ dëkk.
Comprendre nga.